En attendant, Mohamed Ndiaye.
Waaw Pape.
Mahmoud.
Pape, fi nga nekkoon neex na de.
Na nga doxale waay.
Ma ne fi nga nekkoon neex na de.
Déggante wuñu bu baax, mais defe naa fecc nga xanaa ma bëmax la pour gagner du temps, bu ko defee nga mën a dem rapidement ci revue de presse bi.
Mais yaa ngi may dégg léegi?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Ma ne fi nga nekkoon neex na.
Foofu neex na.
Torop sax.
Li Kumba Gawlo def baax na.
Ah oui, foog ma nuyu ko sama mag.
Kon ma yóbbu la.
Non, maa ngi koy nuyu bu baax, dégg nga.
Mu ngi lay fay.
Ay ca yaa ci des.
Jërë ngeen jëf.
Door ci yéene kay ñu xëy ndal ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu tàmbalee teeyum xel, mu di lan? Ñaari nit yoo xam ne jàpp nañu leen, kenn ki doomu Algérie la, ki ci des mi ngi fekk baax ci réew bu Syrie. Yéenekaay bi nañu la ñuy njoxtu ba tax démb ñu yóbbu leen ca kanam procureur ba moo di dañuy ragal ñu doon ay djihadiste. Doomu Syrie bi, Observateur dañu moom nit la koo xamante ne ji ancien militaire la woon, moom jàpp nañu ko. Am na keneen koo xam ne ci restaurant bu mag bu nekk fii ci Ndakaaru lay liggéey. Doomu Syrie boobee, journal bi nañu benn passeport doomu France da sàccoon, bëggoon na dem ci réewum Gambie, foofee kon la ñu ko jàppee. Ñan ñoo ko jàpp? Journal bi di Libération xëy ñu xamal ne ñu waa division investigation criminelle ñoom ñoo jàpp waa ji, jàppale ko benn passeport boo xamante ne ji moomu ko, da koo sàcc. Yéenekaay bi xëy di laaj ndax kookee ñu jàpp ba yóbbu ko mu jano ak procureur bi, ndax ab terroriste la am déet. Rebelle bi mu di ki nga xam ne moo di Aïda Ndiongue mi rebelle wu nii la ko enquête yéenekaay xëy dikk ak ñun ci xëtamu njëkk. Moom sénatrice ba woon doon nañ ko déglu démb ca kanamu àttekat ba. Journal bi nañu 10 waxtu yi la mu déglu nañu ko Aïda Ndiongue ngir mu leeral li ñu koy toppee di teranga jilewul. Mais la ñu mën a jàpp moo di moom Aïda Ndiongue la ñu ko wax yëpp da ko weddi ba mu set wecci. La mu jàpp mooy nit ñi ñoo ko bëgg a sànk, nit ñi ñoo ko bëgg a fexel, mais li ñu ci wax kon dara ci amul. Ñu dem ci li am ci xët mu njëkk La Soleil, mu di kàddu yoo xam ne bawoo na ci kii di Bibo Bourgi. Bibo Bourgi avocat la bu nekk ci réewum Paris. Li ñu doon wax naan Macky Sall daf ko yónni médiation diggam ak Karim Wade, Bibo Bourgi wax na wàll Soleil ne médiation boobee Macky Sall musu ko koo sant, musu koo def, tey loolee kon musta am. Li fi amoon bu yàggul ci laa jëm, Pape Cheikh, comme waxtu yu xoj nañu, mu di wàllu lamb. Le 8 juin la woon, diggante kan ki nga xamante ne ji moo di Triple S, doomi Double Less, mooy Balla Gaye 2 ak kii di Bombardier. Bàyyi Balla Gaye wax na, mooy Double Less, wax na ak waa sunu lamb. Li mu leen wax moo di defete ñëw, Balla Gaye daanu, mais Bombardier amul bëre boo xam ne war naa mën a daan kii di Balla Gaye 2. Mu ne fekkente ne Balla bëgg naa def carrière ci lamb ji, na dem faju ji. Loolee waxi Double Less la. Moom Balla mi ñuy sàkku ci moom mu dem faju ji. Direct Info xëy ñu xamal ne kon lu aju ci li nga xamante ne ji mooy defet bi mu am diggam ak Bombardier, defet boobee ba léegi fàttewu ko. Tax na Balla Gaye, képp koo xamante ne ji da nga koo jege woon, Balla Gaye daf laa dëddu jamono ji, daf laa gedd, ndax defet bi ci boppam lay seet nu mu ko mën a lijjantee. Ci Populaire yéenekaay bi xëy ñu xamale moom Balla nag la ko lor, la ko rey, entourage am ci la. La tax journal bi nañu ci sarax yi ñu leen digaloon, fañ leen jëndloo ginaar gu weex, dañoo dem kon jënd fa ginaar gu ñuul. Li bokk na ci li nga xam ne moom moo sonal Balla Gaye 2, bokk na ci li nga xamante ne ji moom moo rey Balla Gaye 2. Kii ko daaneel di Bombardier mi ngi ci la Sénégal, mi ngi wax ak nit ñi, nee na li muy bañ a dégg mooy Balla dafa feebaroon moo tax mu daanu. Bombardier ne loolee amu ci. Balla Gaye lu wokkutub dërëm wokku ko ba muy ñëw ci combat bi, forme la indi, defu fa benn yaafus. Kon bu kenn ne dafa feebaroon moo tax bu ñu sàttel victoire am, daray gàllaajit amu foon. Ba tey Bombardier, yéenekaay bi nañu ñi mu war a dajal moom génn na ci ki nga xam ne moom moo di Yaxya Diop Yékini, entraîneur am ci wàllu boxe. Moom Bombardier mi ngi leeral ci Observateur li gaañ Balla Gaye. Nee na coup bi nga xam ne moom la Bombardier dóor Balla Gaye ba tax mu tàggoog sagom, coup boobee kii di Balla Gaye, Bombardier répété na ko 400 fois, 400 yoon. Bi yoon, Pape Cheikh, damay dem ci enquête dina kay jeexale fa ak lu doy waar, mu di lan? Doomi Abdoulaye Wade ji, Karim Wade, ma nekk ca kaso ba di xaar ab àtteem, journal bi nañu moom it mi ngi ci ñaari coono, ndax bu weesoo la ñu ko téyee foofee, léegi visite dañ ko doon def nee na nañ ko wàññi. Li tax enquête nañu ña fay ñëw di ko seet si, ñëwuñu rek di ko masaw wala ñu bokk ak moom tiis yi, waaye dañ fay ñëw di ko diis soxla ak di ko ñaan xaalis. Li tax Karim Wade ne waa Rëbës nañu wàññi visite yi ndax sonn na ci cas social yi, Pape Cheikh.
Voilà, jërëjëf Mahmoud.
Ok.
Ba suba incha Allah, toute la journée dinañu àndandoo ak yow ci revue de presse bi et puis ci internet bi gfm.sn. Mën nañu xoolaat li nga wax léegi ci yéenekaay yooyu noonu. Nous sommes presque au terme de.